Ñuy dem Kër Martin, fekk fa kii di Ablaye Diop, ñëw ak ñun ci rubrique bu am solo bi di De quoi est-il le nom?
Waaw, ñu ngi leen di fay, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen jaajëfal. Tey ñu ngi ci commune bu Tataguine, ci benn dëkk bu ñuy wax Kër Martin. Kër Martin nag, bëgg nañu xam tey lan moo waral tur bi, Martin bi ñuy dégg ak kër, ndax kan mooy Martin? Ay ca topp leen ñu jaafara, ñu dem laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum tonton.
Ay salaam, ñu ziar ba.
Na ngeen def?
Sant alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant nañu waaw.
Ma bëggoon a xam ba xam Kër Martin, tur bi moom lu ko waral, fu mu jógee.
Kër Martin, li ko indi, dafa am benn tubaab bu fi nekkoon, bu ñuy wax Martin. Moo sancoon ci àll bi nii. Lépp mu defoon ko ay ginaar ak ay kii daal. Pour dire ay darkase yëpp dafay amoon. Martin moo indi woon loolu. Kenn dëkku foon ku dul moom. Léegi nag mu dem ba affaire yi ëpp ko doole, mu bëggoon ñu koy jàppale ci liggéey beeg yooyu. Moo tax nit ñi doon ñëw, mu leen di fay, ñu far nekk fi ak moom, mu wutal leen fi ay kër, ñu dëkk fi.
Waaw, xam naa maa ngi fekk ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog fii. Papa, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Yéen fi ngeen toog fii mooy ban bërëb?
Kër Martin.
Waaw. Kër Martin, dañu bëggoon a xam tur bi lu ko waral.
Ñun de, ci li ñu xam mooy Kër Martin bu njëkk Mboob réew la tuddoon. Dëkk baa ngi fële ci gannaaw. Bi fa nekkee sama papa ne ba yàgg di ñoom saa yi benn tubaab bu ñuy wax Martin ñëwoon fi, nekkoon dégg naa militaire. Ñu nekkoon taalibe bi ak moom, mu jóge ba ñëw jënd suuf si fii. Mu jëndee suuf si ñëw fii, moo jël sama ñoom papa ñëw comme ay emploi. Ñu nekk di liggéey, ñu tourné dëkk bi, tuddee ko Kër Martin. Waaw, loolu moo di turu Kër Martin, waaw.
Léegi kan moom moom àll bi kon?
Àll bi nag moom moo ko moom, mais bi mu gaañoo dafay bàyyi benn rakkam boo xam ne moo ko woon Europe. Kooku ñu fi desoon ñu dénk leen ko, lu ñu liggéey envoyé ko xaalis bi. Bu jógee ci liñ dégg ñu ne léegi waa Caritas la ko bàyyee, boo pare nag ci daal loxoy Caritas la nekk, waaw.
Papa, loo ciy mën a yokk ci lu waral Kër Martin?
Noonu la rek, noonu la, noonu la. Après waa domaine national ñoo ko jëloon. Ci foofu la ñu jaar jël, waa Caritas jël ko ba tey ñu koy Caritas. Noonu la rek kay.
Waaw, gis ngeen kon ñu ngi nii war a daje ak ki nga xam ni moom mooy chef de village Kër Martin. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def, papa?
Sant Yàlla baax kay.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikh Fall.
Cheikh Fall ngay chef de village.
Kër Martin. Waaw.
Tey dañu ñëwoon fas yéene waxtaan ak yow ci Kër Martin. Lan moo waral tur bi, fu mu jógee, tax Martin ak kër nu mu demee noonu?
Waaw, loolu dama ci sawar pour tontu ci. Kër Martin benn tubaab la woon bu fi ñëwoon ci temps yi colonial. Ñëwoon fii def fi comme mini parc. Ah, def fi ay élevé fi ay ginaar, ay nag, ay jàmbu jóob, ay ainsi de suite daal. Ñu naan këru Martin gi, këru Martin gi. Kër googu nag ñu naan këru Martin moo dox bañ naan Kër Martin. Mu jël tur wi muy Kër Martin, mais mu ngi tuddoon Maurice Martin. Waaw, amoon na nag tur bu jiitu woon boobu. Mais nag à la fin moom turam boobu dafa nangu tur boobu, ndax bu njëkk Kër Martin Mboof réew la tuddoon.
Mboof réew.
Waaw, Mboof réew. Samay maama ko sancoon, mais à la fin bi mu ñëwee nag kër googu moo tax tey ñu tuddee ko tey këru Martin, mais Maurice Martin la tuddoon. Waaw, bi mu fi newee tamit waa dëkk bi la fi newaloon di liggéey ak ñoom comme employé, newu foon ak njabootam. À la fin mu gaañu en 71. Waaw, bi mu ñëwee nag li mu fi amoon yëpp tamit état bee ko jël, ndax mbokkam newu fi woon. Nii la turu Kër Martin ak dëkk bi tuddee. Nii la tëddee ba mu waral tey Kër Martin.
Waaw. Moom da ngeen ko fi daggaloon, mujj gi mu jël tur bi.
Waaw, bi mu ñëwee maanaam daf suñu fekkoon suñu maam dafa waxoon ñëw pour dëkk ak ñun, ñu may ko fu mu dëkk. Bi mu dëkkee dem ba ci kanam, ndekete gisee naag tubaab bi. Dañoo toog ba ñu xëy ñu gis sama maam yooyu gis tubaab bi ñëw. Ci ñoom liñ ma nettali. Ñu ne biñ ñëwee di natt, di natt, ñoom xamuñ li ñuy natt. Biñ demee ba ñibbi toog ay quelques kii instant, léegi Martin ne leen fii maa ko moom. Ñu ne ko noo ko mën a moomee, nga ñëw may fu dëkk, nga ne toog ne maa ko moom. Ah, ñu ne maa ko moom, mu dem gendarmerie, gendarmerie ñëw indi ay kayit ne wax na dëgg. Ci nii la jotee suuf bi, mais du loo xam ne daf ko ñëw jënd ko ci suñuy maam wala jënd ko ci nit ñi. Ci nii la jëlee suuf si, def fi comme parc nag, di fi élever lu bari. Parce que boo seetee presque en 1900 ay 28 yooyu, presque Martin mu ngi def ay ginaar di servi Dakar ay nen ak yooyu. Waaw, Dakar la servi woon nen bay ñëw oto ci la ko jëlee, fa la gaañu en 71.
Fa lañ ko rob Belleer, waaw. Mais amu fi benn mbokk nag. Waaw, waa dëkk bi daal ñoo doonoon mbokkam, ñoo doon liggéey ak moom, waaw.
Àll bi moomoon nag léegi?
Àll bi tey fi mu nekk, ñu ngi naan Caritas ko seere, ñu ngi naan état bee ko moom, da koo gaase woon. Mais tey yàq na lu bëri ci dëkk bi nag, parce que dëkk bi amul suuf, suuf bi yëpp jël na ko, amuñu dëkkuwaay, parce que boo seetee li yëpp ay xur la.
Ñu di ko jaajëfal, di jaajëfal Jaafara. Yéen tamit ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Ay ca, jërë ngeen jëf.
Jaajëfal bu baax a baax kon Ablaye Diop ci reportage.